Est-ce que julli, Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? War nañ ko wax nit ñi. Est-ce que Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? Waaw. Ce qui veut dire que julli ci boppam, kenn farataalu ko, dañ ko santaane.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi. Subhaanallahi alazim, subhaanallahi alazim. Kii mooy Moustapha Sy. Maanaam chaque gàmm dina def ak aw njaaxum wala mu wax aw njaaxum. Moustapha Sy yàggul dara, ay at ci ginnaaw, saaga na fi ñaari yenantu, yonentu Yàlla Daawud, yonentu Yàlla Suleymaan. Allahu akbar. Kii mooy Moustapha Sy. Te yonentu yooyu noonu dañ leen di gëm comme ni ñu gëmee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Saaga ab yonentu, loolu da lay génnee ci diine ji, loolu da lay génnee si diine ji. Moustapha Sy dafa saaga woon ay yonentu, te Yàlla daf ñoo wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusul. Maanaam tey yonentu yi tey amuñu, maanaam tey tàqale seen diggante, dañ leen di boole gëm. Moustapha Sy démb ci gàmmu gi nga xam ne si ni tey bidaa la, moo tax gis nga bidaa ci lu bon rek la lay jëme. Nee na julli du farata, lu ñu digle la ci Alquranul Karim, waxu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bu ñu fa demee, dañuy fekk ne Yàlla daf ñoo digal julli, farataal ñu julli. Kon nag li ngay wax nii, Moustapha Sy, wérul, ay neen la. Te yaa ngi woo nit ñi tey pour ñu weddi li nga xam ne si ni tey mooy julli farata la, di leen jëme ci ak kufr. Nañu dem ci Alquran. Yàlla dafa si Alquran daf ñoo wax ne wa aqimu salata wa aatu zakat warka'u maa rakiin. Na ngeen taxawal julli. Kon nag foofu digle bi ñëw na, natt azaka, warka'u maa rakiin, rukoo ànd ak way rukoonkat yi. Yàlla waxaa ñu si Alquran wa aqimu salata wa aatu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum. Aaya bi ba tey day répété loolu. Yàlla waxaat ñu inna salaata, naka jullikat, kaanat, nekk na loo xam ne si ni tey lu ñu waral la, alal muminina, ñeel jullit ñi, kitaaban, nekk ab téere, maanaam tey jii tey luñ leen waral, mawquuta, ci ay heure yoo xam ne si ni tey yu ñu xam la. Kon nag Moustapha Sy, li ngay wax nii ay neen képp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nañu buniyal islaamu ala xamsin, islaam dañ koo tabax ci juróom. Alshahadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, shahadatayni da nga koy seede, wa iqaami salaa, taxawal julli. Kon julli farata la si ñun, ci bépp jullit jugéen, ci bépp du jullit bu gëm, maanaam alal muminina, ñeel ñi gëm. Moo tax képp koo xam ne si ni tey dangaa bàyyi julli te tey ko, kooku noonu tey da koy génnee diina ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaat, fa man tarakaha faqad kafar. Dafa leer. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala si suratul Mudaththir daf ñuy nettali ña nga xam ne si dañoo dugg safara saqar. Ñu laaj leen maa salakakum fii saqar, lan lañu wax? Qaalu lam naku min al musallin, ñun de daawuñu julli. Kon nag Yàlla dafa farataal si ñun julli, ay aaya yu bari ci Alquran. Yow nga toog en tant que sëriñ di weddi ne julli du farata. Subhanallahi alazim, bidaa moo bon, Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa. Vidéo bi képp koo gis na ko partagé. Moytu leen sëriñu tarixa yi, dañ leen di génnee ci diina ji, dañ leen di réeral.